Anañu ña daa dawal seeni fas te jàppi jaamaka ma di jaayi jaamaka jiital moo ko xam anañu. Ku xam ña daa xëy di wër njar fukk ak ña fi daa xëy bis tojub dëkk ñuy jooyoo ka daw anañu. Ku xam ña daa tëggi junjung woote ñépp di ñëw ak gaaya daa xeebi baa dooloo ka xas anañu. Moo jaaña mbooloo ya daa wër gàddu seeni fital di sang kay sang tey jii nag ku xam anañu. Moo jaaña daa dox di wëndeelu yi xaree kawasal akay bi ñaaroo ko dàkku nit ku xam anañu. Ña daa reyu nit a kay reyloo ka jekki ca kaw di xulli ay gët a kay xoolee ka bew anañu. Ña daa reyanteeka woo aw nit ñu xëy ni tirim di diglu seeni ndigal ñooñee ku xam anañu. Ña daa bañanteeka bindanteeka yooli sëriñ akay añaanaka ñaanoo ay ku xam anañu. Ña daa weranteeka bojjantey ko bar di xuloo dinaa na kay màndi moo ñooñee ku xam anañu. Moo Yàlla moo bon ku koy def ak mujjam du rafet mboolem ña daa def lu baaxul kenn xamul anañu. Ña dooni buur ak i baa dooloo ngi bokk ni mes ci suusi gaaya rëyoon ak gaaya sew anañu. Tuubal te sant te wut jaajëf fa Yàlla ju wér bul bokk mukk ci ñii neefaa ko xam anañu. Maa ngi di tuubati saa mooy gii di santati saa may gii di laajati ndolleen ndaxte lépp a ma war. Sëriñ bi man maa di moykat yaa di jéggalekat moykat bu am jéggalaa kon ak moyam du ko lor. Jéggal ma tey gépp moy goo xam ni maa la ko moy te may ma may yu ni xos yuy wéy di wéy ni xasar. Yaa saytu caabi yaa fii tijji bunta ka tëj tëjal nu buntu bu lor xar seetaaw dinu yër. Yaa saytu caabi yaa fii tijji bunta ka tëj tëjal nu buntu bu lor xar seetaaw dinu yër. Tijjil nu it bunti say mbég yépp ak sunu mbég tijjil nu say buntu it bun dikkatee fa sa kër bun dikk mukk.
Ok, aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke tablo caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba. Ñu àgg ba dëkk bu sell ba nuyu tey ziar xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba mboolem naal boo xamante ni si naan na ko jëm ci liggéey Cheikhul Khadim, suñu borom tabaaraka wa taala dafa ko lu kawe njortam barke Cheikhul Khadim. Njabootuk Cheikhul Khadim, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa général kulu Baye Fall, suñu borom tabaaraka wa taala taxawu leen ba mboolem naal boo xamante ni si ñoom it naan nañ ko ci liggéey Cheikhul Khadim, fas yéene ko ànd ak Serigne Mountakha, suñu borom dafa leen lu kawe njort barke Serigne Touba. Noonu rek lañ koy ñaanale umma islamique bi yëpp nag, muy Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Tiijaan, waa Omarien, waa Daaka ja, bàyyiwuñ kenn. Mboolem koo xamante ni si rek sa ëttëb maam nga nekk wala sa ëttëb wayjur te lislaam tax la fa nekk, ñu ngi lay ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala dëgëral la ci noonee nga xamante ni si noonu ngay doxee ci lislaam te oyofal yéen bi barke Cheikhul Khadim. Auditeur, auditrice yu Baol Média FM, ñu dellusiwaat rek ci seen émission yi nga xamante ni si moom la ñuy def saa su nekk ngir rek lenn ci loolu xew-xew yi xew nga xamante ni si lu mu ci mën a doon ñu fas yéene ànd di ci waxtaan. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ngir rek waxtaanee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, doon kenn ci njabootuk Cheikhul Khadim, doonoonu ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim, liggéey fi liggéey bu am solo boo xamante ni si kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët, soo ci tegul sa bët it dégg nga ko ak sa nopp, kon mu mel ni umpul kenn. Jàngale ko nag lu war la ba mboolem seen yi nga xamante ne si xam nañ ko ci moom, kenn ku ci nekk boo ci taxawee rek def ci ab jàngat mbaa nga taxaw ci am loo ci jël rek ngir sa bopp, mu mën laa jëriñ sa àdduna ak sa alaaxira, ndax léppam jàngale la woon ci discours yeeg lu mu ci mën a doon. Mu doon koo xamante ni si it ku am fulla, ku am fayda te am fit ci li nga xamante ni si da koy def te teg ko ci yoon. Ñu jub nag màggal ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Tey jii ñu fas yéene ànd ak ñenn ci ñi nga xamante ni si Ñoo nekk ca liggéey ba, muy commission d'organisation ba. Ku ci mel ni Serigne Assane Diouf teew fi ngir rek ànd ak ñun waxtaane Cheikh Abdoul Ahad ci kéem li nga xamante ni si waxtu bi may nañu ko ci jàngat ay discours am, waaye jàngat li nga xamante ni si def na ko fi, waaye it jàngat li nga xamante ni si digle na ko te mu jóge ci suñu borom tabaaraka wa taala, jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba yeesal ko, mu ñëw teg ci bakkanam ngir rek loolee kenn ku ci nekk rek war koo doxal ngir mën cee am njariñu àdduna ak alaxira, ndax lépp loo xamee ne wax na ko ngir lu jëriñ doomu aadama yi la woon. Bu ko defee rek des na ci yaatal bu baax a baax ca kanam tuuti. Suñu bee ligne bi dañuy mën a ànd ak ñu nit comme niñ koy faral di defee saa su nekk ci 88 628 19 05. Di nuyu tey ziar nag sëñ Abdou Lahad Bousso ak mbooleem ñi nga xamante ni si rek ñoom ñoo nekk ca boobule commission ci liggéey boom solo bi nga xamante ni si ñu ngi koy àndandoo boobu ba léegi. Su ko defee rek damay daal di bàyyi Serigne Assane Diouf moom mi nga xamante ne si moo fi teew tey ji, ñu fas yéene seq waxtaan jëm ci sëñ Abdou Lahad Mbacké ci kéem li nga xamante ne si rek waxtu wi may nañu ko, ñu fas yéene ci ànd ak moom. Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la ziar te di la ñaanal jàmm, tey ñaan suñu borom tabaaraka taala boole ñu jàmm.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Moustapha, di la delloo ziara, di fay ab nuyoo, di ndokkeel nag ni nga ko waxee léegi rek xalif général kul murid, waaye di ndokkeel ki fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad di sëriñ Sidi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi. Di am mbégte lool ñëwaat fii ànd ak yéen jàmbaar ju ak jàmbaar ju màgg jooji di Cheikh Abdoul Ahad, di xalifa ñetteel ci Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, di ko xam ne aw turam tegtale na lu bari, ay taxawaayam tegtale na lu bari. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Bousso mu jëlee nuyu teg ko ci loxoom. Danaa ko teg ci mboolem commission culturelle bi nga xam ne seeni liggéey yaatu na ci anam yu bare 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 bare. Kon jërëjëf, ñu ngi nuyuwaat baax di la ziar waat.
Jërëjëf Serigne Assane Diouf, kaddu gi am solo lool ci nuyoo bu sell boobu, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne ni wax nañ ko fi rek mu doon luy jëriñ askan wi, waaye jëriñ ñun ñi nga xamante ni si it ñun ñoo koy wax ñu ñuy dégg. Tey wax rek ne liggéey bi nii rek la, ndax mag ñi dañoo war di fàttaliku ci ñoom, mag ñi dañoo war di xoolaat seenam njàngale ngir fi àdduna toll, te saa su nekk mu am lu bari loo xamante ni si buñ ko dee xool ci ñoom, roy ko ci ñoom rek, duñu réer te duñu def lu dut li nga xamante ni si mooy li ñu suñu borom tabaaraka wa taala digal. Kon xam naa sëñ Abdou Lahad, Serigne Assane, sëñ Abdou Lahad kenn du ko sax présenté te nit ñi, waaye mën nañoo fàttali ci moom as tuut, ndax it xilaafaam bi nga xamante ni si jël na ko ginnaaw sëñ Modou Moustapha, waaye ginnaaw Serigne Fallou Mbacké, mu mel ni moom ak xilaafaam doon na lu yaatu, lu yàgg ci li nga xam ne fekke nañ ko, ndax Yàlla dogal na am na ci loo xam ne ñun fekke nañ ko, am na ci ñoo xam ne fekke wuñ ko, waaye mën nañ cee fàttali tuuti rek. Bu ko defee ñu daal di dugg ci sëñ Abdou Lahad ak discours am, sëñ Abdou Lahad ak jëfam ji nga xamante ni si rek moom askan wi war a bàyyi xel.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Abdou Lahad, kuy tudd mënoo ñàkk tudd Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim li nga xam ne mooy waajuram. Kooku rek doy na sëkk màndarga. Ma sëriñ bi kenn ku ne xam fi mu jaar ak tubaab yi, fi mu jaar ak noonu lislaam yi, liggéey lislaam, moom ci boppam ak njabootam yëpp mu jox leen lislaam. Tur yi rek da koy maanaam da koy wane. Ñii Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen tuddee, mën nañu wax ne ñëpp sax Seyduna Muhammad leen tuddee, waaye ñenn ñi mu tudde leen Abdul Ahad, Abdul Qadir, di ko delloowaat ci wéetal Yàlla. Tudd Seex Abdul Ahad bi nag day mel ni da cee beru lool, ndax Abdul Ahad, al Ahad bokk ci turi suñu borom yi nga xam ne mooy wéetal Yàlla lay firndeel. Ah, bi Seexuna Seex Ahmadu Xaadim liggéey lislaam bu baax a baax a baax ba bàyyi ko fi 1927, fi Bàyyi ko 1927, Cheikh Mouhamadou Moustapha di premier xalif wuutu ko, muy ak mboolem yan bu dis boobu yi ànd ko mag ñi nga xam ne sëriñ bi defaroon na leen, kenn ku ne mu wutal la cër bu la doy sëkk. Waaye ñu organiser waat yoonu murit, organisation boo xam ne mooy dox daanaka ba tey. Cheikh Mouhamadou Moustapha, niñ ko waxee, am taxawaay yu rëy rëy yoo xam ne kenn ku ne xam na ko. Mu amoon ay défis yu bare bare bari ñuy dékk yoon wi. Am nañ sax ñu bari ñu jàppoon ne bu fi sëriñ bi jógee moom yoonu murit fa lay yem.
Ak wér.
Waaye xamuñu Yàlla, ndax Yàlla moom sëriñ bi da koo joxoon léppam, ba mu fi bàyyi ko itam suñu borom teel ko léppam. Waaye bàyyi fi ay ñoo xam ne yaa tegoon na leen ci foo xam ne mën nañ ko wuutu bu baax a baax ci la nga xam ne moom la bëggoon. Fekk waajaloon nañ leen, yaroon nañ leen, defaroon nañ leen, ba def leen kenn ku ne mat xalifa, xalifatullahi fil ard. Kenn ku ne mën a wuutu suñu borom ci suuf ni mu defoon Aadama, mu wuutu ko ci kaw suuf, ci liñ fa war a def, liñ fa war a taxaw lépp mu def ko. Sëñ Modou Moustapha nekk fi ba 1945, liggéey fi liggéey bu rëy rëy rëy, waaye am défi yu mag a mag yoo xam ne xëy na loolu du thème bi. Cheikh Mouhamadul Fadil wuutu ko doon deuxième xalif 1945, moom itam nekk fi, yoon murid di yaatu, mu àggale fi jumaa ji ginnaaw bu ñu ko fondement yee ba mu agsi fa mu agsi, waaye jiitu ko fi ak défi yu bare bari, ñu am suñu indépendance. Yoonu murid di yokku, ndax ña foogoon ne xëy na du àgg foofu, gis nañ ne yoonu murid macha allah mu nga tege ci aw yoon woo xam ne xam nañ ne du taxaw, léegi ñu bari di ci gën a bokk. Kon kenn ku ci ne day mel ne dañ laa waajal période bi nga ñëw wala jamono ji nga ñëw am loo war a def, ndax noonu lañ leen waajale. Sëñ Moustapha la mu doon def moom def na ko, daa dem sëñ Fallou ñëw def la muy def, taxaw fi taxawaay yu rëy rëy, moom it du tem bi. Kenn ku ci ne mën nañu taxaw ci yow, ndax ñoom ñëpp waa kër sëriñ bi lañ. Te li ma ciy faral di wax mooy laa nu farriqu bayna ahadin. Li ñuy wax ci yonent yi mooy man du ma teqale kenn ci ku ñu tudd sëriñ bi. Kenn ku ci ne war ma laa séq ak yow, ndax ñoom ñëpp lañu wax ci saxaaba yi rek bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Yàlla defar na leen, def leen ay ayima, ay njiit yoo xam ne dañuy defar tey di defar ëllëg, doon ay njiit yu mat sëkk. Bokk ci ñi nga xam dañ leen a war a topp, ndax ci siraatal mustaqim lañ tege di ci tege. Kon Sëñ Fàllu it def li mu war a def lépp ci jamono joojee ak défi ya lam doon bari bari. Sëñ Abdoulaye nag bi mu ñëw dafa fekk yoonu murid yaatu lool. Xam nga Touba am na jamono yoo xam ne bari wul woon. Xamante day mel ni waa Touba xamante woon nañ seen biir. Waaye nag bu fekkee ne yaatal daa ñëw, ñu ñëw Touba di ñeneen di ñëw ci réew, waaw, yoonu murid di yaatu. Foofu la sëñ Abdoulaye ñëwee, maanaam yeesalaat, ñu fekk ñu yeesalaat taal yi, te organiser waat ko, tegaat ko ci yoon, waaye mu yokk nag. Dégg nga loolu dana laaj nag. Léegi day mel ni ay fondement la woon. Waaye nag léegi nag dañoo war a teg ab constitution boo xam ne te loolu constitution l'islam rek la war a doon. Foofu la sëñ Abdoulaye ñëwee. Tombeek nag yoonu murit yaatu lool. Tàmbale nag dooley saayir si baatin mu amoon na. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy am dooley Yàlla di ko jox dooley baatin saayir su baatin si yàgg na. Waaye nekk na Màkka ci saayir doole ji mu doon noonu. Nekk Madinatu Munawwara ab diir bu yàgg doole ji demul noonu. Waaye bi mu demee ba am ay 6 at ci Madinatu Munawwara, ca fañ naan sulxul Xudaybiya, bu mu fi jógee daanaka lañ commencé mu doon man dawla ñu tuddee état. Kon Yàlla noonu lay doxale. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Suñ borom du jekki rek jox la doole. Faaw day am jaar-jaar yu mu jaare nit ki. Yonent bi def na 10 at ak màkk ak ñett ci woote bi ci Màkka. Néew doole lool ci saayir.
Wér na.
Amaat 6 at yoo xam ne daanaka tubaarkàlla. Waaye bi mu tàmbalee nag yooyu jeexe nag, ah, isa jaa nasrullahi wal fath, léegi yëf yi ñëw. Doole am, kàttan am, mbooloo bari. Waaw, raayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Nit ñi commencé dugg. Kon loolu gis ngeen sëriñ bi am na jamono boo xam ne daanaka bokk ak moom rek risque la. Ndax dañ koo jël jàppe ko asir, muy prisonnier. Ba muy dem asir maal abraari xiina asir wa zanna ida anni hunaka asiru.
Zéro.
Jamono boobu xam nañ ne yoonu murid ci saayir wax dëgg Yàlla amutoon doole. Daanaka du ci saayir. Baatin moom mi ngi fi, ndax ku ànd ak Yàlla mënoo ñàkk doole.
Ak wér.
Jamono sëñ Modou Moussa gis nañ ni mu demee woon. Def yi bari woon na. Sëñ Fallou itam def yi ngeen, waaye bi ñëw sëñ Abdou Lahad nag mel na ni ak yaatu am na, barke am na, mbooloo am na. Léegi nag faaw ñu organiser. Foofu la sëñ Abdou Lahad ñëwee ak ay sëñ Moustapha ba nga ñëwaat ci laaj bi.
Macha Allah, am na solo ci leeral gi. Comme niñ ko waxee woon rek, sëñ Abdou Lahad kenn dootu ko présenté, waaye mën nañ ko fàttali ba kenn ku ci nekk gën a fàttalikuwaat kan mooy sëñ Abdou Lahad. Te wax dëgg Yàlla, fàttali gi doon na lu am solo, macha Allah, ci ni nga xamante ni si sax man am na ci inspiration bu ji xaw cee jaar ci kaddu gi. Macha Allah, mu doon lu am solo. Di ko sant bu baax sëñ Assane Diouf ci kaddu gi. Waaye ñi nga xamante ni si ñu ngi ñuy bàyyi xel rek, di leen fàttali ne tey jii ñi ngi waxtaane Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax it màggalam gi mi ngi dëgmal, te ñoom ñii ñu nekk ci liggéey bu am solo boo xamante ni si dañu xam naa bu ñu demee ba ci kanam danañ wax li nga xamante ni si rek mooy comité d'organisation culturelle bi, li nga xamante ni si rek noonu la ñuy wéyee ngir rek njàngaleem Cheikh Abdoul Ahad naka lañ koy wasaaree ba kenn ku nekk jot ci, waaye fàttaliwaat li nga xamante ni si rek mooy yoonu mouridisme, nga xamante ni si lépp comme nii mu ko waxee ci kàddu yi. Mu mel ni sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw fekk na maanaam suñ ne woon luy raam la di jàng dox, moom bi mu egsee jóg na taxaw ba dox jot.
Waaw.
Nga xamante ni si nag foofu nag fa la dëgër laay am bu lu bari boo ko fa jubbantiwut, yaakaar naa mën naa law jëm kanam. Kon mu mel ni sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw fekk na ay circonstances yoo xamante ni si yu doy waar, maanaam ñu jéggal ma ci kàddu gi ni ma ko waxee, yu doy waar ci yoon wi, waaye yu doy waar ci dëkk bi. Nga xamante ni si foofu man de bu fekkoon fa la ma fekk, yaakaar naa ne boo moytul dara du saafaraw, ndax xam naa ne li ñuy wax borom fit wi, borom jom bi ak fulla ak fayda gi nga xamante ni si moom la ci am. Loolu ci kanam xam naa dana gën a leer muy réalisation yi nga xamante ni si def na ko. Waaye gis nañ ne bi nga xamante ni si moom egsi na foofu nga xamante ni si fa la constitution war a taxawee, mu di constitution boo xamante ni si maanaam dañ koy tëgg muy règlement intérieur boo xam dañ koy tëgg ngir mouridisme, dañ koy tëgg ngir Touba, li nga xamante ni si mooy état bu war a taxaw. Touba war a doon état boo xamante ni si ci l'islam la, état boo xamante ci mouridisme, noo xamante ni si dañ koy taxawal jëmm joo xamante ni si bu rëccee fii jàpp naa ne ngir dab ko dana sori, wala it laataa nga koy dabit da nga ci gën a jubbantiwaat lu yàgg, te jubbanti bi xañ na mën naa indi ay rëq-rëq ci diggante bi. Mu mel ni foofu la egsee nga xamante ni si loolu nga xamante ni si kon jàpp nañu Sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa ci xilaafa yi ñaar yi weesu, mën naa ne ci xilaafa gi la commencé maanaam jubbanteeg jubal ak teg ko ci li nga xamante ni si mbooleem koo xamante ni si rek ab murit nga wala ab jullit nga te dëgmal Tuuba, fii da nga fee war a tegu, tegoo ko fi ñu lijjanti ko ba nga xamante ni si day leer. Kon Sëñ Abdou Lahad ñëwee na foofu. Naka la Sëñ Abdou Lahad def ba mën a réussir loolu nga xamante ni si moom moo am ci moom?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Macha allah, commentaire bi ak laytaay bi. Xam nga sëñ Abdou Lahad, nit buñ ko bëggalee dara dañ koy waajal. Xam nga ne sëriñ bi mooy waajuram tudde ko Abdul Ahad. Loolu dafa am lu bari lu muy tekki, ndax tur dafa am doole. Maanaam jaam bi wéetal Yàlla, jaam bi nga xam ne jaamu Yàlla bu wéet.
Est-ce que
Daal di wax ci moom, am naa ci moom yaakaar. Te dégg naa seen Abdou Lahad daana wax ne su ma nammee tas yaakaar yi sëriñ bi, Yàlla bu ma jig wala mu mel noonu. Nga xam ne moom yaakaar yi sëriñ bi mu am ci moom da koo def aal joo xam ne fu mu toll moom lay doxee.
Allahu akbar. Macha Allah.
Pësteef la ko def, pësteef bu rëy rëy rëy. Ah, jaar fi mu jaar ci njàng, ci yar, ñu boole ko ay nijaayam ñu jàngal ko. Sëriñ bi sax daawu joxe noonu, waaye ñam ko jox day mel ni ay boroomi taxawaay lañ, loo xam ne lam bëgg ca Cheikh Abdou Lahad, comme moom amul jot, dañ ko man te def nañ ko. Lépp nag ci ndigalu sëriñ bi ak ñaanam ak barkeelam. Ah, ba mu ca nekkee itam jaar fam jaar yépp ci am njàng ak defaru, ndax la Sëñ Fàllu waxoon rek, defar nañu bañ ne maa yar nañu bañ ne nër, ñu yee ñu bañ ne jar.
Ñu jàngal lu bañ ne ar. Kon ñetti mbir la yoo xam ne nit ki dañuy defar ab xelam, defar ab xolam ba wéetal Yàlla kese, ay la ci aju yëpp am ca, waaye defar jëmmam, waaye itam defar ko ba nga xam ne dana mën a jëflante jëflante bu rafet, dana am ay valeur yoo xam ne dañuy boole li lislaam jàngale ak mboolem lu aada ju rafet, yoo xam ne valeur yi lislaam bu ñuy fekk ko te valeur yu baax da koy dugal ci biiram, di ay jom, ay ngor, dégg nga, nga xam ne loolu day feeñ ci ñoom. Sëñ bi fi mu daan gis nañ ne ak njabootam da daan bàyyi xel lool ci fan la leen di jële ci njaboot gu jigéen gi. Waaye yooyu yëpp da ci daan am, ndax dafa am ay ñoo xam ne ay nit ci ngor lañ, ay nit ci jom lañ, ay nit ci valeur lañ. Bu defee ñooñu day feeñ ci moom. Mooy waajtaay bi mu bëgg a wax rek. Nee na loolu sax am na ci lu bari loo xam ne man du ma dugg ci loolu. Na suñu noonu. Waaye daal waajtaay waajal nañ ko, waajtaay wañ ko war a waajal ba mu am taxawaay yi mu am. Mu ñu fekk ñi nga waxee le contexte bi doy waar lool. Waaye fekk na nag muy doon gaynde ci xam naa gaynde sax dañ ko bëgg.
Waaw.
Waaye waxin la rek.
Ndeysaan.
Doon ku am fit.
Wér na.
Waaye ku am ngor.
Ak wér.
Waaye koo xam ne it ku bari yërmande la. Ku ñeme dëgg. Jikko yooyu yëpp dafa tax mu man lim man. Ndax ab sëriñ. Ab sëriñ la, waaye boo ko dee seet homme d'état la. Dafa am ñaar yoo xam ne bokkul. Am na ñoo xam ne ndeysaan dañoo baax ba baax gi ëpp. Ba tey boo leen boole woon mbooloo, faiblesse boobu dalul Sëriñ Abdou Lahad. Dafa nekk nit koo xam ne baax na lool, yéwén na lool, tabe na lool, waaye ku amoon fulla la.
Ak wér.
Saa bu fulla jotee. Te am sëriñ bu baax buy wax daal ne fulla du feeñ ci ay tuñ, danga koy denc rek ba génne ko jot.
Waaw.
Dégg nga, kon amoon maanaam personnalité boo xam ne wax dëgg Yàlla kawam rek boo gisoon da ngay xemmem, da nga koy xemmem kaw gi.
Incha Allah. Loolu wér na.
Gis nga colom googu nga xam ne daanaka ñëpp moom lañ ko tuddee.
Waaw.
Di bàyyilaat. Xam nga loolu rek dafa kii.
Ak wér.
Te macha Allah. Muy lu jekk loo xam ne doo xam sax fu mu ko.
Ndeysaan, waaw.
Kii noonu.
Inspiration Extraordinaire.
Waaw, inspiration boobu. Personnalité boobu. Mu ñëw nag yërëm nit ñi nag. Ndax dafa am lu am solo. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla dane dama ko yónni ngir mu nekk rahmatan linnaas. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande ñëpp, ndax yërmande mooy tax nga xam ne fii la yoon wi nekk, fii la njariñul àdduna nekk, fii la njariñul alaaxira nekk, nga yéene leen ko. Tax nga yéene ci nit ñi, bañal leen lu bon, bañal leen ab safaan, bañ ñu dugg ci lu ñu war a dugg, bañ ñu taxee di àdduna wala ñu taxee di alaaxira. Loolu rek la. Yéene ju rafet jooju. Bàyyi yëg ne it moom moo fi nekkal sëriñ bi.
Waaw.
Balaa kenn jaar ci maanaam li fi sëñ bi bàyyi moom, da ngay jaar ci moom ba noppi. Ndax wax na am na fu waxee ne sama bakkan laa ci gar.
Sama bakkan laa ci gar.
Kon loolu engagement boobu ak fit woowu ak ngor googu dafa am solo ci mbir. Nga xam ne moom principe yoon balaa ko kenn ñaaj da ngay jaar ci bopp. Waaye mu boole kook yërmande, boole kook maanaam progressivement, bu ñu ko mënee waxee noonu, maanaam jekki-jekki wu rek dal ci.
Dal ci, waaw.
Ndax toog na fi 1968 ba at yi mujj yi, xam nañ ne 68 ba ay 78, xam nga at fukki at a ngi noonu, parce que dañuy bàyyi xel.
Waaw, mat na fukki at de.
Ay 78 ba 4, waaw. Xam nga kon bi muy lancé loolu, gis na ginnaaw fi mu jaar, ginnaaw fi mu jàng ci biir nit ñi la nekkoon, te ku jaxasoo la nag.
Waaw.
Daan dem fu bari ci réew mi. Nekkoon nag nit koo xam ne boo ko xamoon day mel ni ci niñ ko waxee, du doon nit koo xam ne day nekk di fés, déedéet. Day toog di xaar, di seet oto bu taxaw mu ne ko yóbbaale ma, comme ni ñu koy waxee. Am koo xam ne dañ ko bisimilah, mu daal di kaw yéeg ci kaw këriñ gi. Ñu ne ko ak kii doomu sëriñ bi la. Kon ku woyofoon la woon ci kaw. Ci waaw, woyof lu woon. Jikko jooju ak di dund ak nit ñi. Ndax nit ñi boo dee jaxasoog ñoom, tey ji fekkoon kiy jaxasoog nit ñi di dugg ak ñoom ci Mbàkke Tuubaa yi, di dem ci marché bi di waxtaan ak ñoom, doo bokk moos ki nga xam ne loo xam dañ la ko wax.
Loolu wér na.
Kon Sëñ Abdou Lahad ku amoon jaxasoo la avant muy doon xalifa.
Mu mel ni foofu dégg naa ci taarix sax nit ñi di nettali ne bi mu ñëwee dane sàllaaw ku xam ku nekk ci biti ba dugg ci biir Li ci bitti du la jaaxal.
Mu nga
Waaw, mooy firndeel li nga wax.
Loolu lépp ci waajtaay bi la bokk. Ndax nit ki nga xam ne daa nekk ci biti, nekk ci biti, waaw, dégg nga, di dund ak nit ñi, di dem ci, waaw, di waxtaan ak nit ñi comme doon, waaw.
Cey. Ndeysaan.
Ndax yonent bi alayhi salaam noonu la meloon. Jikkoom la woon. Danaan boo gisoon bëggu doon ràññeeku ci dara. Fu ne mën na faa toog. Suñu la ko woyofoon la woon, fu ko neex ci suuf ak ci nangam na. Kon xamoon na. Day dem fenn, ñu jàppee ko rek nu mu tuddati, ku toog noonu. Loolu tax na mu xam lu baree baree bare ci askan wi. Xam na waa Touba. Xam na ñi nga xam ne tubaarkàlla dañoo jub, ndax dañ naan ñëpp dajut ñëpp. Waaw, ñi ëppoon mën naam dañoo juboon. Waaye amoon na ci nag ñoo xam ne maanaam yar, il faut ñu teg yat wi, ah, ñu soog a tege ci yoon. Waaye am na ñoo xam ne tubaarkàlla ñuy wax taxuñu.
Ndeysaan.
Mu dem xam li ci biti lépp, ci ëpp. Ndax xam gi taxut jaxasoo be xam gi, ndax ñu bari boo nee bu am sëriñ di wax daal sax dañ naan fu mu ko xamee.
Fu mu ko xamee, waaw.
Waaye yow nga dëkk ci dëkk bi, di jaxasoo nit ñi di xam.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla Daa war a xam sax.
Yàlla xam nga ko def ko. Da ngaa war a xam ngir mën ko moytu. Am na ci koo xam ne bi ñu ko ne lu tax nga yaru, mu ne damaa dëkk ak ku doy waar. Lu mu def ci lu ñaaw ma bàyyi ko, xam ne lii lu bon la. Kon loolu ci xeetu yaru. Kon daal xam na li mu war a xam, dund na li mu war a dund, xam na nit ñi, ràññee na leen. Def na tekk itam diir bu nekkee xalif, ñekku rek dal ci.
Mooy saytu.
Saytu na, xool. Beneen bi itam am na lu ñu tuddee conseil. Ndax daana wax ne su ma juumee
Ñëpp ñu bari juum. Waaw.
Ndax danaan bu ngir amee day laaj nu mu demee ak loo ci xalaat, nga ne ko nanga, mu ne waa baax. Su demee bay wax nag jël responsabilité. Ndax wa shawiruhum fil amri. Tam ñu bari dañ naan ñëwuñ responsabilité boobu. Buñ dee wax dañ naan diw mooma ne. Déedéet, jëru ko. Boo xasee ba laaj ma conseil ba ma wax la sama conseil, sooy wax jëlal say responsabilité. Parce que responsabilité kenn na koy jël.
Waaw.
Dégg nga? Waaye fekk na nga laaj ñi nga war a laaj ci ñam laaj, doo ko dégg mu ne diw nee na mag, déet, day taxaw. Waaye nag fekk na loolu lislaam jàngale fa tabayyanu, mooy bu xibaar ñëwee nga saytu ko ba xam ndax wér na wala wérut.
Saytu ko.
Mën a jël ay responsabilité am, responsabilité yoo xam ne te xam ne ku dem ba ne sama bakkan laa ci gar.
Wax dëgg de.
Kooku xam nga ne man bañu ci dara.
Ak wér, ak wér.
Fa mu jaar yëpp.
Ndeysaan.
Kon beneen ba itam mooy ci politique bi mu ko defee, maanaam wala nu ñu ko waxee, wala stratégie bi mu ko defee bokk.
Stratégie bi.
Stratégie bu am solo la. Mooy xam na, maanaam def na diagnostic bi ba xam fi metti ci askan wi.
Diagnostic bi.
Tux maak naan maak jaxasoo baak rek nga xam ne jumaa ji nee nañ foofu daanaka lu bari fi lañ ko daan defee.
Waaw. Ci garab yi.
Ci garab yeeg bari. Waaw. Yëpp mu xam ko. Di wa dëkk na ci Yàlla rek. Commencement bi jekki-jekkiwul rek ñëw def ko, kon diisoo na ci. Ak surtout ak njabootam.
Waaw.
Njaboot sëriñ bi. Di ay rakkam. Moo fi magoon. Sëñ Abdul Xaadir, ba ci sëñ Murtala, ba ci soxna yi. Ñëpp rek mu diisoo ci ak ñoom, waxuma laa ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci yeneen kii ñee nga xam ne xëy na ñoom ñoo moom ñoo bokk dëkk bi. Mu gis nga lettre boobu mu bind. Kenn ku ne gis nga sa signature.
Sa signature, waaw.
Xam nga tey bu fekkoon ne moom mu ne maay sëñ Touba. Te mooy sëñ Touba jamono maa koy def.
Waaw. Sañoon na ko.
Sañoon waaye wa shawirhum fil amr mooy day diisoo ak ñoom ci mbir mi. Kon jëfandikoo na principe l'islam boobu ci diisoo ak ñi nga war a diisoo.
Waaw.
Ñi nga war a diisoo.
Surtout ça.
Waaw. La diisoo nag nee naan ku dañu réer te amub reer.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne ba ñu laa wax dëgg. Ndax seen reer ajuñu ko ci yow.
Ci yow.
Kooku ngay diisool. Waaye itam xam personne ma responsabilité bi nga am, ñoom am nañ ko ñoom. Wala bu ñu ko amul tey mës na bañ mën naa am ñu am ko.
Ñu ami ko.
Ñooñu diisoo naa ñëpp. Bu defee daal di jël responsabilité. Kon jaar ci état, xoolal stratégie. Jaar fi mu war a jaar ci état. Mënoon na ne dëkk bi suñu
Waaw, suñ dëkk la, loolu ci bëgg naa ko def.
Nangam def ko yëfi sëriñ.
Ci
Ci ni ma ko mën a waxe. Bu ma waxee waxi sëriñ nag, waxuma sëriñ bi, mais def ko daal loo xam ne da nga naan rek ñun suñu yëf la.
Suñu yëf la.
Sëriñ bu sëriñ laa bëgg a wax.
Waaw.
Boo xam ne dana man sama yoon nekkul ci état rek. Mais gis nga Abdou Diouf fi nekkoon.
Diisoo ci ak moom ak ñi ci aju ñëpp. Beneen bi mu koy kii itam, gis nañ ne progressivement la ko aaye. Ndax wax na jàng bayti Matlabul Fawzayni, wax na sëñ bi bi muy sanc dëkk bi fekku fi dara.
Waaw.
Dégg nga, mu sanc ko, am lu tax mu sanc ko, muy jaamu Yàlla.
Waaw.
Dégg nga, ñaan fi, ñaan gi mu fi ñaan. Màkka sëñ maam Ibrahima moom fa ñaan. Loo fekk rek ñaanu ko sëñ maam Ibrahima. Madinatu Munawwara ñaan ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuubaa nag ñaanu sëriñ bi la. Ndax loo fi gis rek ak ñaan la. Nit Yàlla day ñaan boroomam fa mu koy ñaane, suñu boroom nangu ko. Ah, waxtu wu ñëw am lu ñëw.
Ndeysaan.
Loolu Tuubaa mel. Waaye ñaan googu nag, sëñ Abdou Lahad jàngale ne dañ ko war a gàttanu. Dégg nga, doo toog rek ne ñaan, sëñ bi ñaan na xéewal, waaye ñëpp dañ tëdd nelaw, déedéet. Sëñ Abdou Lahad dafa jël ay responsabilité. Ba mu ko waree jël, gis ne Touba dafa am lu fi yell ak lu fi yellul. Jaamu Yàlla taxul ñu sanc ko. Defar di te taxul mu sanc ko. Sëñ bi nekk fi juróom-ñaari at, yar fi ay mag, dem ci tukki bi, booba la fi gëj daanaka. Waaye nag ñaan yi mu fi ñaanu mu ngi fi. Ñoom ak njabootam ñu ñëw fi toog fi. Kon dañ ko war a saytu, raxas ko, defaraat ko ba mel ni sëñ bi bëgg. Loolu la sëñ Abdou Lahad def. Waaye defe na ko progressivement, tadrijiyan, ndànk-ndànk. Mooy bu njëkk dafa ñaan, dafa liir ñaan gi, jàng Matlabul Fawzayni, yenn abyaati. Defal ma sama dëkk bi ci nangam, wa jàmm ba da bal maskana taallum wa mawdi al fikri wa tafahum, di ñaan. Wa maskani salli min al fujjaari wam nun alal ahli bi maa jaari, di ñaan di ci waaw. Daal nag bi ko sëñ bi waxee lii daal, dañoo bëgg li nga xam ne woo Yàlla ci dëkk bi, fexe ba mu am. Muy benn étape bu am solo ci kuy tere. Ginnaaw boo xam ne li muy tere nag lu mat a tere la. Ndax dëkk bi du dëkku fo, jaamu Yàlla tax. Kuy fo mën naa dem feneen. Waaye dëkk bi dafa am lu ko sanc. Marché yeeg xéewal gi, loolu moo ko fekk si, waaye taxul woon dëkk bi jóg.
Dëkk bi jóg.
Dafa am lu loo xam ne sëñ bee ko sanc te leer ko. Loolu dafa taxaw, moom dafa taxawoon ci loolu am. Ndax bu defee wax na ko, waxaat ko, di ko wax ci saabu dajee rek. Korite wala Tabaski wala ki discours bi.
Mu fàttaliwaat ko rek.
Fàttaliwaat ko. Dégg nga, aayewaat ko. Beneen ba mu aayewaat. Bi mu koy mujj discours bi mu mujj dégg, dana aaye woon naa ko, aayewaat naa ko, maa ngi nii di ko aayewaat.
Waaw waaw, ndeysaan.
Képp koo xam ne nag aayewul teraanga laa leen ko aaye, aayewul sutura laa leen ko aaye. Koo xam ne loolu soxalu ko nag, ku sutura ki soxalu ko. Fës na maa yéen weesu wax ci. Képp koo xam ne defete na li ñuy tere fii ci dëkk bi, ci corniche bi, di wër corniche bi, ku ko defeti la lay dal du doon mbirum baatin, mbirum saayir lay doon. Foo mën a nekk, alkaati dañ la jàpp, ci kaso bi lañ la jëmee. Waaye laata ba koy wax nag, xoolal jaar-jaar yi ñu jaar. Daal di jàmmaarloog ñoom. Ñi nga xam ne nag, xam nga loolu féeteloo fi tax moom. Aaye na ko ci fépp. Jaar na fi mu jaar, leeral na leen, taxul xañ kenn bànneexam, taxul mu di ko aaye. Seen jàmm la ci bëgg. Dégg nga, lu leen jariñ la bëgg àdduna ak alaaxira. Moom dara nekkalu ko ci, ndax nit ki lu mu defut.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Kon wax na li mu war a wax. Waaye bi mu demee ba war a jël ay responsabilités, da koo jël. Jaral ko mu indi fi brigade.
Brigade gendarmerie.
Gendarmerie. Jaral ko mu indi woon fi sax nee na ay kalbu.
Waaw.
Donte jéemoon na indi fi ay nit comme ay nit ñu jéem a saytu sécurité dëkk bi. Waaye gis na yooyu yëpp doxul woon. Ñu gis ne lii nañ ci boole li ñu tuddee sécurité, suñ sécurité nationale. Ñu gis ne gendarmerie moo gën a màcc ci loolu. Mu indi ko fi, ñooñ taxaw ci taxawaay boo xam ne nee nañ moom ci boppam daana nangu ñu visiter oto.
Waaw.
Visiter ko moom ci boppam. Ah, xalif général ko lu mu di digle bu nangoo ñu taxawal oto, visiter.
Wax dëgg Yàlla.
Keneen taxul ñu wax.
Waaw.
Dégg nga, kon wax dëgg Yàlla jaar na ko ci yoon woo xam ne mooy li ma laaj léegi rek. Fi mu jaar kon moo taxoon ma doon kii. Maanaam fi mu jaar bi liy am mooy am bàyyi na xel yu bare bare bare. Kon yaakaar naa lu am njàngat mu rëy rëy la moo xam ne Kuy tereeti wala ngay digle ci borom kër ak keneen ku mën a doon, dafa am nu mu koy defee ak fu muy jaar ak mesure d'accompagnement yi muy àndal ba nga xam ne li mu bëgg a def dana ko def. Ndax gor yi am na ñoo xam ne gor ay gor lañ, boo ne bàyyi leen ñu bàyyi. Dégg am ñoo xam ne nag alhamdulilah seen bakkan nañ topp.
Loolu wér na. Waaw.
Da nga naan bàyyi leen ñaari yoon, ñetti yoon, ba yoon neneen kaay leen wax ak ñoom ñu soog a ñu rus daal di bàyyi.
Nee leen ñëw leen. Waaw.
Am ñoo xam ne nag yar.
Waaw.
Dégg nga, kaso rek wala nangam nangam, wala am ñoo xam ñu embargo leen, ndax embargo na fi ay nit. Am ñoo xam daa jàmmarloog ñoom nag.
Waaw. Loolu wér na.
Dégg nga, wan leen ne lu ngeen ci bañut bañu ma ko ci. Ndax man koo xam ne bañu ci bakkanam des ci. Dégg nga, kooku xam nga ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu wér na.
Kooku it ku bañ sa bakkan des ci bàyyi, wala nga sa bakkan des ci rek.
Waaw.
Ndax foofu la àggoon.
Waaw.
Waaw, kon gis naa ne mesures yooyu mu jëloon, taxawaay yooyu mu jëloon moo tax Yàlla dimbali ko ci sagal ko.
Ndeysaan.
Ndax ñun dañuy jaxasoo ñi nga xam ne dañuy màggal si day bitim réew, mais da ngay gis ñoom bu ñu ñëwee li ñu gën a jaaxle mooy gisuñ ci dëkk bi tabac
Waaw.
ak alcool, amul fowukaay, da leen di yéem.
Loolu wér na.
Waaw, loolu lu yéeme la, ndax dëkk boo xam ne daanaka kalbu buy mbaw sax daanaka koy dégg doo ko du bari.
Loolu sax doo ko gis wala boo ko gisee fu sori lay doon.
Waaw, donte loolu xëy na am nañu ko kii, waaye daal doo fi gis tabac. Ku koy def xëy na yaa xam, waaye bu génnee nga dee. Loolu da ci am solo, ndax jërut yenn xóotale bu fi amee ñoo xam, ay kenn du ko génn.
Waaw.
Dañuy bañ daal moom kaw gi daal setal nañ ko woon set wecc. La ca des nag mbirum suñu borom la ak nit ki moo xam responsable.
Ñi koy defal seen bopp.
Kenn ñi mu fee yor biteel ndox moomu di ko doxantoog moom, xel xalaatu booy def, xanaa yaa xam foo koy def.
Waaw.
Kooku xeex na ci xeex bu rëy rëy boo xam ne ñëpp abal nañ ko ci njukkal, ndax tax na setal société ba nga xam ne ku dëkk Touba du xam. Am na ci ñoo xam ne xanaa léegi bi internet xewee ak télé, waaye am na ci xale yoo xam ne xamuñu lan mooy cigarette.
Waaw.
Dégg naa am na ci xale yoo xam ne buñ gisoon nit kuy tux dañ naan gémmiñ gaa ngay saxaar, ndax xamuñ ko. Loolu am solo la ci yar, ndax wajtadi bu ma jaale chaqaawa sëñ bi dafa defar environnement bi la bëgg a defar, am set wecc, nga xam ne ku fi nekk baax dana la yomb, bon du la yomb.
Est-ce que ci
Waaw, loolu la environnement bu baax bu sen boo xam ne amul benn tâche, benn taq-taq, ba nga xam ne ki dana mën a yaru defaru. Am na ci environnement yoo xam ne ku fi nekk xam nga ne baax du la yomb.
Waaw.
Waaye Touba dafa doon environnement boo xam ne alquran, xasaayid, noddi, lu baax, ay daayira yu mel noonu.
Waaw.
Am ma ne participer na bu baax a baax a baax ci Sénégal. Gone yi boo leen fekkee rek daayira yeeg di ñëw di siyaar seeg ndeysaan, ba da ngay dem ba ci yenn lycée yi, ba ci yenn école yi sax, da ngay gis ne fañ daan defee ñi nekkoon yeneen dëkk yi xam nañ
Waaw waaw waaw.
ay di organisation yooyu ñu doon organiser. Gis nañu léegi daanaka boo demee ay daayira la ñuy def ndeysaan, di jàng ay kuréel.
Ak wér.
Mën naa am mu des lu bare bare, waaye ku xamoon démb ak lycée dama daan doxe, nga xam ne léegi dox na bu baax, nañ ñaan mu Yàlla mu yokk.
Loolu wér na.
Kon daal loolu laa ci mën a wax, sëñ Moussa.
Macha Allah, am na solo ci sëñ Abdou Lahad Mbacké ci digganteem ak Touba ak li nga xamante ne si xaroon na ci tànk tubayam, ngeen baal ma ci kaddu gi, maanaam tegoon na ci bakkanam ngir rek lii nga xamante ne si mooy constitution di règlement intérieur di état daal di dox ci nii nga xamante ni si rek noonu lañ ko bëggee fii ci Touba. Mboolem koo xamante ni si rek yaakaar nga Cheikhul Khadim wala nga nekk ci l'islam ni l'islam di doxee, mu teg ci bakkanam ngir rek loolee nga xam mooy tere yi suñ borom tabaaraka wa taala yi jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu tere ko, Serigne Touba yeesal ko, tere ko, mu ñëwit yeesalaat ko. Parce que ñu bari dañuy jàpp ne Sëñ Abdou Lahad daa ñëw di tere lu bees, fekk ne dafa la indil li nga xamante ni si noonu nga war a doxee ci l'islam, nga xam ne boo ci wéyee rek dina doon loo xam ne lu njariñ lay doon ci yow. Kon mu doon loo xamante ni si ñun ñëpp war nañ ci gën a mën a bàyyi xel. Te Sëñ Abdou Lahad, ni ma ko déggee ci biir kaddu gi it, mu doon koo xamante ni si it ku xam état la, ku xam ni état war a doxee, ku xamit ni nga xamante ni si noonu la àdduna war a doxee ba kenn ku nekk mën cee jariñu. Tax ci lépp loo xamee ni da ko doon dox rek, teg na ko ci aw yoon woo xamante ni si ëllëg kenn du ne li mu def. Nga xamante ni si bi nga xamee ni soññe bi mu war a soññe, soññe na ko, fàttaliwaat ko, fàttaliwaat ko, daal di jël lépp nag tënk ko ci këyit ba nga xamante ni si Fu àdduna foo mën a nekk ci àdduna, kayit woowu boo ko jëlee di nga xam ne lii ci xayma, maanaam bind nañ ko, xaatim ko, def ci ay signature ba pare nag mu def ko nag ak ñi nga xamante ni comme ni nga ko waxee, muy diisoo gi mu war a diisoo ak ñoñam, muy ñi nga xamante ay rakkam lañ, mu ci góor ñi ak jigéen ñi, ñi mu bokkal Cheikhul Khadim, bokk ak ñoom dëkk bi, nga xamante ni si li mu bëgg ñooñu la bëgg, kenn ku nekk mu jël ci sa xalaat, boole lépp, jël ci responsabilité am. Loolu man moo ma ci ñor, muy responsabilité bi nga xamante ni si moom la am, nga xam ne gépp kilifa goo xamante ni si yaa ngi fi nga nekk te ñemewoo responsabilité rek la nga yor du dox. Kon moom responsabilité bi nga xamante ni si moom la doxal, mu doon loo xamante ni si lu extraordinaire la. Yal nañ ko suñu borom tabaraka wa taala fayal. Moom la ñuy fàttaliku muy Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ñi nga xam ne dab nañu ci émission bi ci seen rajo Baol Média FM 88.5, ñi nga xam ñi ngi seetaan ci télévision bi, ci YouTube ba, ñoom it comme ni nga xamante ni si rek ca la ñu nekk, muy liggéey bu am solo, wàccaayu màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne ni soreetul, danañ dugg sax ci ni nga xam ne noonu la programme bi tëddee boobu ba léegi. Waaye laataa loolu it danañ ñëw ci réalisation yi nga xam ne def na ko. Waaye laataa ñuy dem ci réalisation yi, dañuy ñëw ci discours yi nga xamante ni si moom la Serigne Abdou Lahad jukki ci yenn ci discours yi rek yoo xamante ni si bi muy wax daf koy wax ak àdduna wërngal këpp, kenn ku ci nekk war cee mën a jariñu, nga xamante ni si noonu lay waxee. Ñi nga xamante ni si ñi ngi ñuy bàyyi xel it mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, mbaa ñu def 88 628 81 08. Ñaari numéro yi fu ñu ci jaar rek mën nañoo jokkoo ak ñun, ànd ko ak Serigne Assane Diouf ci kaddu gi. Macha Allah, kaddu gi yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala gën a dëgëral, xam-xam bi suñu borom yokk ko, macha Allah, ci sara bi nga xamante ni si noonu lay sara liggéey bi. Xam naa ci discours yi Serigne Abdou Lahad Mbacké nga xamante ni si ñu baree bari bari léeg-léeg danañ koy bàyyi xel, waaye ngir mën cee faram-fàccee lenn rek ci ay discours am yoo xamante ne si danañ ko fàttaliku ci moom, sëñ Assane.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci commentaire bi ak yaatal bi. Ok, sëñ Abdou Lahad, commentaire yi maanaam ay discours am doy na sëkk waxtaan.
Waaw.
Ndax communication dafa xaw a jafe.
Ak wér.
Wax ak aw nit ndax dafa am lu bari lu mu laaj. Il faut nga crédible, maanaam nit koo xam ne yow kenn du la mën a jam ci dara. Loolu da ko daloon, mooy koo xam ne maanaam da ngay mat la nga doon. Jub baax a baax, fas yéene jubal nit ñi. Communication yooyu nag di discours am yooyu, te mu fonkoon ko lool, daan ko defal boppam. Mu mel ni li mu kenn ku ci ne dafa am lu mu ràññee ko ci waa kër sëriñ bi. Moom nag dafa bokk ci li mu ràññee ko mooy discours. Wax wax joo xam ne yow mi mu koy waxal da nga cay bëgg lool, lu mu noppi nga ne est-ce que
Ak wér. Waaw.
te doo ko mën a waxee ni mu koy waxe, ndax dana gàtt am njariñ.
Waaw. Ak wér.
Kenn ku ci ne dana jox sa cër. Discours yooyu li ñu ci fàttaliku rek mooy buy wax ak ñoo xam ne dafa état dafay nekk, ay mbokki jullit nekk fi, yoonu murit ñetti mu bëgg a wax ak ñett ñëpp. Loolu alxuraan da koy def.
Waaw.
Yenn saa yi mu ne yaa ayyuhan naas, yéen nit
Yéen nit ñi.
léeg mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm.
Yéen ñi gëm.
Léeg-léeg mu wax ba noppi li xaw mi yaqiluun, ñi xellu laay waxal, li xaw mi yaalamuun, ñi xam laay waxal, li ulil albaab, ñi am xel. Kon dafa am yenn saa yi ñenn ñu ne ñi ngay waxal cible bi wala ñan ngay waxal da ci am solo. Suñu laan dafa xamoon cible am,
Maanaam communication daal daf ko xamoon, dafa mel lu téye communication.
dafa ko téewoon mu ngoog. Man moom ma ne buñ doon téye ay communication wala discours am di ko jàngat, ku ci jàngat da ngay référé wu ci, di référé wu ci moom, da ngay mën a communiquer.
Ak wér. Ak wér.
Ndax ñaar rek laa ci joxe misaal, maanaam bu waxee ne wax ak masalan koo xam ne ab président la boo xam ne du jullit,
Waaw.
mu wax ko ndax borom daraja la nag, ndax muy président de la république, doy dalu ko ndax maqaamam te it nit la, mu jox ko cër, wax ak moom ba noppi da nga may ma nag ma wax ak sama mbokki jullit.
Ak wér. Waaw waaw.
Daal ne mbokki jullit yi nga xam ne yéen a tax yàlla naan julli leen rukkoo leen, yéen ñi ñu bokkal baytullaahil xaraam, dégg nga, yéen ñi yooyu ñëpp Gis nga wax ak ñoom ba noppi daan ngeen may man wax ak sama mbokki ñoo bokkal sëñ Touba, daan ne ñi nga xam ne amuñu ku dul sëñ Touba, suñu yaakaar yëpp sëñ Touba lañ ko.
Mhm.
Xoolal xoolal xarit ku ne jox na la sa cër, wax ak yow li mu war a wax ak yow te kenn yàqalul kenn.
Billaay billaay, jox na la sa cër.
Loolu dafa am solo lool ci discours. Contexte bi mu ko daan waxee da koy xam, ndax ñu baree bari bu ñuy discours dañ dul xam ban contexte lañ nekk.
Waaw, bon contexte.
Am ndax alxuraan bu dee wax fi ne ñu baree bari, maa ngi doon wax ak genn benn waaye bu ne day daax ba ma ne ko yàlla yenn saa yi da ngay gis mu woyofal, nga gis yenn saa yi mu ne yow yonent bi jihaadal ak kuffaar yi ak naafiq na dëgër.
Waaw.
Léeg-léeg mu ne ko wooteel ci xekma, xekma mooy sagesse, dégg nga. Ab yonent mu ne ko fu nga demee Firawna ku dëng la, ku jéggi dayoo la, waaye su ngeen demee na ngeen woyofal, na ngeen nooyal seen wax, fa quulaa lahu qawlan layyinan, wax leen ko wax ju woyof. Kon discours l'islam ni mu ko jàngalee, suñu ablaat alxuraan dafa jeexital ci moom
Ak wér.
ba suy wax te nga xam alxuraan tuuti rek da nga xam ne kii maanaam discours, maanaam alxuraan moo jeexital ci waxi suñu ablaat ba nga xam ne suy wax ak nit ñi dafa am waxiin bu muy waxee ñoom.
Ak wér.
Ba tax na comme ginnaaw nag bi nga xam ne xew-xew yi lépp nga xam ne balaa wax bare bari xam na ko, peeg na ko, laaj na ko, te expert lay laaj, te ñu bari lay laaj, ndax xalif général dafay doon koo xam ne wala sax kilifa faaw mu am information, parce que ñi ñëw dañ koy ñu koy bàyyi, yow da ngay dem wax ak moom dem, keneen ñëw su teyee lu bari lay xam, capital lay doon ci wàllum information, muy segg di laaj, xam la nekk ci palais ba, xam li nekk ci réew mi ak expérience am, ba noppi am ñu ko jege, ñi ay secrétaire ñi naan nga xam ne mën nañu wax ne kii la yor, mën nañu wax état, waaw, waaye spécial la boo xam ne moom ci boppam ni muy diriger yoon wi vraiment ci état maanaam bu mat sëkk la ko teg, ci doxalinam boo xam ne da ko pekk ko téye, diplomatie bu mat sëkk, teraanga ju mat sëkk, fulla ju mat sëkk, fayda ju mat sëkk.
Ak wér. Ak wér. Comme gouvernement rek, état spécial la yor. Ak wér, ak wér.
Dégg nga, bu fulla jotee mu wax ko, waaw, bu waree wax ak président dëgg nga gis mu wax ko, waaye ci anam nga mu koy wax ak la tax mu di ko wax.
Waaw waaw, mu di ko wax.
Bu tagg jotee mu tagg ko, dégg nga, bu lépp rek mu di ko teg ci aw yoon woo xam ne macha allahu taala. Kon discours am buñ ko moom kese doyoon na waxtaan.
Ak wér.
Am na waxtaanam yu baree bari lu yéeme la. Lu mu doon wax faral dama koy faral di wax, maanaam xaw ma lu mu doon waxal, daan ne mu ngi nii, maanaam dane mu ngi nii jër te wax ko am ay bët.
Waaw waaw.
Waxin wu xool ko la te ku ami bët, waaw, mu ngi nii jar te wax ko ami bët, te ku ami bët no taxal ndax du gis, boo loo ko joxoñ joxoñ lii du ko gis.
Fekk na mu ne mi ngi ne jàq di ko xool. Chet
Kon ñaar mën a am kii boo ko waxee mu xam ki nga xam ne daan ne ku doon dem xaras ko ñëw ba mu leer ñu ne xaras ngay dem ak ñëw,
chet chet. Waaw, di fa fanaane ko ñëw. Waaw.
xaras kenn dëkku fii rek lañ lay xaar. Nit ñi moom day wax nit ñi seen doxalin, nit ñi yàlla moo ko wax yonent bi nee na ko sa yërmande tax nit ñi wër la, waaye boo ñëkkoon naqaree jëflanteel nang ñëpp bàyyi la fa, wala kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa bima rahmatin min allahi linta lahum.
Waaw.
Mu ne du ko doon dem xaras ka ñëw ba leer ñu nit ñi ne xaras kay dem ko ñëw, xaras kenn dëkku fii rek lañ lay xaar, te boo ñëwee koo mën a doon soo waxee lu bon ñu def ko, ñu weddi la, soo waxee lu boo defee lu bon ñu wax ko, te soo fenee ñu weddi la, ñu weddi.
Rek lañ lay xaar. Ñu weddi ko. Ñu weddi ko, waaw, loolu de wér na.
Kon niteel nit ñi ba nga xam ne nit ñi dootuñu nekk ci, ndax nit nit la, bu doonee nitu yàlla it nit la avant bëgg, ndax damay faral di wax ne waa kër sëñ bi ci jaamu yàlla ay malaaka lañ, dañuy jaamu yàlla, mën nañoo fanaane julli, duñ nelaw, waaye ci jëflante nit njaay comme ni ngay da ngay gis ne duñ am benn kii, waaw, ñoom daal dara lu spécial boo ko gis, ndax dañuy wax ak yow ana waa kër ga, ana sa baay, ana sa yaay, ana nangam, dégg di man loolu lu ma kii la ci ñoom, ci ñi ma ci xam kës ni nga xam ne doxalin woowu
Cë. Ak wér.
Dafay tax nit ñi xam ne nit lañuy def, waaye yërmaande ji nekk fi, te bu dee jaamu Yàlla nga gën leen koo mën a def. Kon discours am dafa daan jeexital ci nit ñi, ndax dëgg lay doon. Beneen ba it dana ànd ak yërmande. Danay am it contexte bi nga koy waxee, dafay saa su day am contexte bi nga koy wax. Ndax ñu baree bare bi ñuy wax ci politique bi, maanaam jamono boobu nga xam ne dafa gis ne dafa am président bu fi nekkoon di def ci yoonu murit, def fi fukki, xaw ma 20 forage.
Forage.
Dëgg Yàlla defal ko yoonu murit. Dégg nga, ah boobu dëkk bi soxla woon na ko. Énergie. Nangam nang kooka dafa amul lu tax xëy na. Électorat bi la soxla woon.
Donc waaw.
Te moom li ko ci ñor mooy dëkkub sëñ bi. Kii da ko def ngir lii, kon nag lii ngor mooy delloo ko bor.
Waaw, loolu de wér na. Ku la defal lu baax nga wax ko rek.
Da ko wax mu leer nag, Engagement boobu am solo la. Nekku fa déedéet, dafa ñëw rek daan ne ku ko moy la nga xam ne responsabilité am da jël.
Waaw.
Loolu itam dafa amoon solo lool ci engagement boobu mu jël, nga xam ne moom lu muy wax da koy wax ci ñi naan ci naan devant les caméras ak lépp wax li mu wax dégg nga, noonu saa fal yu noonu saa fal yakfur, ku mu neex gëmal, ku mu naqari weddi.
Engagement. Waaw. Waaw.
Responsabilité boobu dafa am solo ci njiit, ndax njiit yenn saa yi bu jël responsabilité boo xam ne mboolem ko xamul après ngay xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal na ko sulhul Hudaybiya, ndax bi ñu ñëwee jóge Màkka dafa gént ne day dem Màkka ginnaaw bu fa gëjee juróom benn at, ñu namm seen waa kër ñu bare bare, mun a gént naan damay dem Màkka, dem ba ci yoon wa masalan dem ba ak ngaabu, yéefari na ko du fii bañ.
Ci
Ah, mu ne day dem, ñii ne ko xanaa géntoo ko, mu ne ankay, waaye waxuma leen benn at ban at la lay doon.
Waaw waaw.
Beneen ba ñu dem di signé accord boo xam ne daanaka lépp ci kaw day mel ni njariñul yéefari.
Yéefar yi la.
Loolu dafa mën a jeexal, moo tax ñu ne ndigal kilifa dafa am foo xam ne bu fa toll moom dafa xam, te moo ne loola ba mu amee ci la lislaam daanaka yëkkati ko, ndax at ma ci topp rek dem nañ Màkka, ñu bari ba dugg ci lislaam, ñu dugg Màkka ubbi ko dugal fa lislaam bi ba daaw rek Madina rek lañu amoon, waaye ginnaaw bi ñoom moom Màkka moom Madina yoon bi jiiti leen. Kon loolu kilifa moo tax topp ko dafay war kilifa gu mat kilifa surtout, te boo xasee ba tànn kilifa danga ko war a topp sagal ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa in hafa fal tasturan hafwatahu, kilifa donte sax da ngaa jàpp dafa juum, danga koy suturaal.
Suturaal ko ndeysaan.
Naan kilifa bu juumee dañ koy bàyyi noonu, donte ñoom xamuma ci ñoom benn njuumte, xaw ma ko, bëgguma koo xam sax nag, waaye dama ko waxe noonu. Kon ay responsabilité yi mu daan jël di ko jël boppam moom a ñor ci discours bi, di ko jël na mu ko war a jëlee, waxal ko boppam, ndax Maane la mu doon wax, Maane fu mu jibe moo ne du fa doon dara,
Waaw. Dafa doon dara.
su fekkee lañ waaw.
Te loolu moo tax moom amutoon maanaam koo xamante ku koy jottali la. Moom lu muy wax rek day ñëw rek daal di koy waxal boppam.
Waaw, ndax Yàlla may na ko, xam nga kàddu, xam nga loolu Yàlla mooy may kàddu.
Kaddu.
Ab jàngalekat, ab communicateur, kooku dafa war a doon ku kii wala boog mu tànn ku koy waxal. Ndax Seydina Moussa bi ko Yàlla yónnee dana ko man kat sama xol dafa xaw a moom dënnam dafa xaw a xat, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo wax lu bari, xaw naa dër, làmmiñam fasu na.
Waaw. Fasu na.
Kon nag boole maag sama mag ji di Haaruna, bu defee mooy waxal, dégg.
Wutal ku ko wax. Dëgg la.
Waaye ñu baree bari, ndax ab yonent ab communicateur lay doon, ndax wax dafa mën a jeexital,
Ak wér.
moo tax wax dañ koy jàng. Am na xam nga technique de la communication, bu fekkoon ne jëloon nañu waxe Sëñ Abdou Lahad yi di ko jàmbat ci ni mu koy defee, yaakaar naa ne niveau ba mu àgg ak la mu ci daan bàyyi xel, yaakaar naa dañ ci jànge lu bare bare.
Billaay billaay. Ak wér, ak wér, ak wér, macha allah, ak wér. Am na solo macha allah ci ni nga xamante ni si rek noonu lañ ñu jàngatale Cheikh Abdoul Ahad ci ay discours am. Xam na waxtu ko sax ma ngay dox jëm ca jeex, waaye du balaa booba rek danañ ci ñëw ci ay réalisation, ndax li nga xamee def na ko Touba ci ay réalisation yoo xamee ni bët da koy nangu, boo ko waxee mu topp ci toq ci noppit kenn ku nekk mën koo nangu, mu doon loo xam ne lu am solo la. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñi ñuy topp ci télévision bi, ñi ñuy topp ci fréquence bi.